Su ma ñëwee ci beneen question bi, damay ñëw ci question boo xamante ni defe naa ne mbokk internet yi ñëpp dinañ ci bàyyi xel, muy néew kàttan. Ndax ci mag ñi lañ ko daan gis wala ci paa yi, mais léegi dafa mel ni ci xale yi ak ci jeunes yi ci la ëpp. Lan moo koy waral? Ñenn ñi ñoo ngi wax naan teel a sëy la, ñenn ñi ñoo ngi naan lekk yi ñuy lekk la, ñenn ñi ñoo ngi naan wér gi ñàkk wér gi ñàkk wér la. Lan mooy andi néew kàttan?
Waaw, néew kàttan gi li koy indi lenn la si yenn nit yi. Si bi may njëkkee mooy benn, bu fekkee da nga nekk nit boo xamante ni Yàlla daa am lu mu namm ci yow, nga ne doo nam nangu li Yàlla namm ci yow, day téye yow li nga gën a bëgg, da koy delloo bu ba mu nekk bu xale, dootoo mënal sa bopp dara. Fu nekk nag di nga fa dem, kooku nit moom laa faj ci kaw su boobu.
Répété waat ko ma dégg.
Bu dee nit koo xamante ni tey suñ borom dafa am lu mu namm ci yow, nga ne li mu namm ci yow noonu yow doo ko nangu, da ngay toppatoo say bëgg-bëgg morom. Comme man tey jii ni mu nekkee ndaw, am ay besoin comme samay morom, war a dem def ni samay morom, déedéet, damay toog parce que nattu la, naa ko muñ jaayante ko. Mais dafa bari ñoo xam duñ ko nangu, dañu ñoom daal lii il faut suñ borom day am lu muy téye ci yow la nga gën a fonk, mu téye ko, doo mënati dara. Après yow looy def? Fu nekk da nga fay dugg, kooku mbindeef si kaw suuf mënu laa faj. Ku leen mën naa faj lu mu dalay wax lu ko neex. Beneen bi ci topp, te yow mënoo nekk ndaw, nga nekk di caaxaane sa bopp, di caaxaane sa bopp, di caaxaane sa bopp.
Caaxaan mooy comme nan leer la, parce que nit ñi dañoo bëgg mu leer, parce que ñu ci bari loolu da leen di intéressé.
Waaw, da ngay nekk ndaw, nga war a sàmm sa ndaw, muy góor ki muy ku jigéen ki, mais da ngay topp ci jigéen ñi di caaxaan gauche, di caaxaan droite. Góor am na fu ko soxnaam di soxlaa, jigéen am na fu ko borom këram di soxlaa, si ñoom ñaar ñëpp. Léegi yéen bu ngeen foyee seen bopp, yàq seen bopp si ndaw, ngeen bàyyi ba bëgg a nekk mag, ngeen ne ku ci nekk sa morom li mu soxla mën nga ko jox. Non, non.
Te nag dafa am lu ci gën a gaaw, mooy ñu ci bari ci ñun dañoo yaakaar ne jigéen rek moo war a sàmm ndawam.
Du jigéen rek, góor sax. Loolu moo waral néew kàttan gi ci ëpp. Loolu moo ko waral de, parce que da ngay foyee sa bopp ba takk soxna, sa soxna fa mu lay soxlaa doo ko mën a jox, alors que ñu naan da ngaa néew kàttan. Déedéet, da nga foyee sa bopp ba fi mu la soxlaa yow mënoo koo jox. Jigéen si sëy yaramam day tàng, foofu lay soxlaa góor. Bu fa dara ne ko da ngay sonal sa bopp. Sëriñ bu nekk nga dugg fa, kooku sëriñ mënu laa jox ñaan ba mu nangu. Boo gisee mag ñi bu njëkkaan.
Kon nit su nekkee xale foo ba xaw a impuissant, nit mënatul defaat ci moom loo xamante ni war na mën a mel na mu meloon, mënul nekk.
Mënatul nekk, parce que boo gisee mag ñi bu njëkkaan ñu naan yokku kàttan si reen wala ci sunguf wala ci xas, xam nga lan moo taxoon? Kii am kàttan, koo xamante ne tey ji mu ngi ci sëy bi, am na kàttan, am na ñu yokkal ko. Yaa ngi dégg, day tax ñu gën la fonk. Mais boo bëggee yow amoo kàttan, nga ne ñu jox la kàttan, kàttan benn la, suñ borom moo la koy jox. Boo ko fayee ñàkk nga. Dolli moo am entre nit ak nit, dolli. Mais balaa ma laa dolli, yow est-ce que am nga bañ lay dolli? Boo amul, kenn mënu laa dolli. Moo tax ma leen si wax, dama leen si laay biir loolu rek pour ñu xam nit mënoo foye sa bopp ba kóor nit. Te am na loo xam ne baaxul. Boo gisee jeunes yi, lu ci ëpp tamit dañoo umu, mënatuñu am dara. Loolu yëpp lu koy indi, sobe su bëri. Sobe su bëri day dem ba chronique si nit. Day bu chronique da lay ub, doo am dara. Lu nekk nga dugg ci sa mbir yi di dëgër, ngay gën di arrière. Waaw, moo tax dañ war a bàyyi caaxaan yi, fonk seen bopp.
Mais ñi nga xamante ni dañuy dem di yokkulu seen awra, ñooñu lan nga ciy wax?
Waaw, ñoom li ma leen wax dañuy caaxaan. Yokku awra am na, am na yokku awra am na, mais mbirum jinne la.
Mbirum jinne la.
Mbirum jinne la. Doom joo ci jur seytaane lay doon wala jinne.
Waaw, li ngay wax. Dama ci seetaan keroog koo xamante ni dafa ne 17 centimètres am na, 20 centimètres am na, 22 am na, ba 25 centimètres. Est-ce que loolu boo ko jëlee bokku ci li nga xamante ni dalay sonal? Ndax comme ni ma koy waxee, am na loo xam ne su nekkee ci yow nga bëgg koo yokk te bokkul ci yow, est-ce que du la sonal?
Du la sonal rek yem si, di nga sonal leneen lu dul yow. Doomu seytaane yu ngay gis lan la? Loolu la, parce que yow Yàlla da lay bind. Nga ne danga ci yokk leneen. La nga say yokk noonu moo lay yokkal leneen. Li nga cay yokk noonu tey jii, loolu may raxee mbirum jinne di la ko jox. Tey jii la may raxee mbirum jinne, mbirum jinne lay doon, doonul mbirum Yàlla. Après jinne moom day am accès ci sa yow, am accès ci sa jabar ak ci sa doom, di leen topp nag, di leen topp. Moo tax dafa am yoo xamante ni yëfi caaxaan la. Boo gisee yokku la, ñan ñoo ko moomaan? Comme lu mel ni ay Cap-Vert, yenn réew yi nekk ci digg géej, xam ne ñoom genre yooyu la ñuy yittewoo, parce que ñoom dañuy sëy rek, dañuy caaxaan rek. Ñoom ñoo laa yittewoo yenn gàllaaj yu bon yooyu. Yaa ngi dégg, ñoom ñoo ko laa yittewoo. Dem ba fii nag am si ñu koy def, mais loolu caaxaan la rek. Mook alalu seytaane ñoo yem rek, alalu seytaane ñoo yem rek. Amul lenn loo xamante ni yow tey jii lu la mën a kii la, lu mën a defar sa àddina ak sa àll, benn amul sens. Ni la suñ borom bindee, li mu def si yow.
Mbokk yi, kon yéen a ko déggandoo. Ku ci nekk li nga am na la doy. Ku ci nekk paan bi nga am wala soo bi nga am, demal nga nduggee ko marché. Kàggu bu amee 17 centimètres na ko doy mu téye ko. Man tamit bu ma amee 12 na ma doy ma téye ko. Kon mbokk yi, dégg ngeen loolu la leen waxal ci li nga xamante ni mooy néew kàttan.